Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Mont Rolland TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi.
Waaw, Maguette Seck laa tudd, dëkk Luxus Dior bi ngeen nekk tey, di surveillant ci CM lycée Mont-Rolland. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu seen initiative bi, di jëkkee nuyoo bi ginnaaw bi ma nuyoo kilifa mbir mi muy mouvement MDM, di saa di nekk ci boppu mouvement bi, parce que dama naan ñoom ñoo waral bis bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lii ñu sumb nii mooy te développement Mont-Rolland tax leen ñu jóg, Yàlla jëmale ko ci kanam, ñu yàgg di ko def ci yeneen ci dëkk bi ak yeneen dëkk yi wër tundu Mont-Rolland. Di profito di nuyuwaale samay mbokk yi fi teew, di Daniel Mbaye, di Mohamed Fall ak ñeneen ñi ci nekk yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewaay. Ñi ngi leen di dalal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen a kàttanal. Lii ngeen li leen tax a daje fii aussi, Yàlla defal leen ci, defal ñu ci ñun ñëpp ndam. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu initiative bi rek, di wax, di lancer jeunesse bi, maanaam di leen wax ni rek ñu gën a góorgóorlu, parce que dama koy wax, ah, duma ko nëbbu fenn, Mont-Rolland tey dafa nekk ci crise, te crise bi fi nekk nii, yaakaar naa ni jeunesse bi rek moo ko mën a defar. Te pour mu defaru, maanaam dañuy am jeunesse boo xamante ni benn bopp lay doon, benn bopp, bokk di yëkkatundoo, di dóorandoo. Loolu daal la ñuy lancer jeunesse bi, di leen wax ni daal bu ñu mës a découragé, nañ jàpp ni rek combat bi du yomb, mais buñ ci jàppee rek, yaa yàgg dajaloo, yàgg waxtaan, incha Allah solution développement Mont-Rolland dina mës a am. Di encore remercier ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na gën a kàttanal. Loolu daal la ñu amoon kàddu yi ñuy sànni, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mont-Rolland TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.